Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar bi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ma yëkkati jataay bi maa ngi woon ci aaya yooya nga xam ne moo nekk ca suurat al-Baqara, tàmbalee ci 197 muy 197 jëm kaw ba ci 200 nangam. Borom bi di ci wax ak jàngale lu jëm ci waajal aj Màkka, te ñu nekk ci jamonoom mu nekk actualité bi nga xam ne ci wàllu diine moo ci nekk. Waaye actualité diine dafa ëmbaale actualité dunya, lépp la ëmbaale, lépp la ëmbaale. Moo tax kiy wax ci actualité diine actualisé na àdduna. Waaw, du ñaar yu beru nga xam ne dañ naan na wax ci nangam te bàyyi nangam, déedéet, du ñaar yu beru, lenn la. Loolu moo jural réew mi sax dem ba yàgg ñu bëgg ne na ñoom di wax ci nangam te fekk ña nga ci doon wax. Waaye ni nga ciy waxee ñoom amuñu sañ-sañu waxe ca noona, ndax alxululul mustawrada bokkul liy jagalum pénc. Mooy nañ ñee gis ne solution bi lii la, yow boo gisee ne solution bi loolu la, ngeen bokk ànd ci solution ba du jag. Yonent bu Yàlla ma sa yónni noonu la, dangay jaar ci benn éditorial boo xam ne bii moo baax. Léegi nag nit ñi léeg-léeg ñuy comprendre ndànk-ndànk message booba, éditorial booba ndànk-ndànk. Boo xeebul loolu rek da ngeen mas a dem. Waaw, lu am solo la. Lu ko mooy rek da ngay bàyyi éditorial bi nga nekk nekk ca ba ñu nekk, wala bi nga jàpp ne moo leen gënal. Waaw rekk tabarkalla. Te kon su boobaa nag mën naa jaxasoo. Moo tax Sëñ Mbàkke actualité moom noonu moo koy defee noonu rekk la. Penc mi lépp la sunu borom boole, waaye xàjjalewut lii mu dem ci lële. Jaajëf. Ma ne kon actualité bi fi ne mooy waajal aj gi ak waajal tabaski gi. Waaye lu ci nekk ni muy demee di ñëwaat noonu lañ koy soxlawaate. Ma doon wax démb ki aji Màkka tey def commerce, laysa aleykum junahun an tabtaqu fadlan min rabbikum, wut fa wërsëg, dem jënd ca pooji ganaar ya saaf jaay, mu ne baax na. Dem jënd ca jàlla bi ya indi, baax na. Dem jënd ca kaala ya lal jaay, baax na. Loolu lépp baax na. Jënd ca téere ya indi, baax na. Waaw, jënd ca téere ya indi, baax na. Waaw waaw. Ah, mu indi nag beneen tomb ginnaaw bi mu waxee ci commerce gi, daganal na ko waaye na am yuñ sart yum ca tëral. Daf ne fa ida qadaytum min arafat fazkurullaha inda al mashari al haram. Su ngeen jógee Arafa, su ngeen jógee Arafa ba tollu Musdalifa, ba tollu Musdalifa, bàkk leen Yàlla ca Musdalifa.
Waaw, waskurullaha, tudd leen Yàlla, tudd leen ko ca Musdalifa. Waaw, al Musdalifa ñi jóge Arafa ñoo fay dem dafa stage bu gàtt. Waaw, noppalu fa tuuti, julli fa timis, julli fa gee, noppalu tuuti, mos dara, naan ndox, for say xeer. Waaw, for fa sa juróom-ñaari xeer. Waaw, ñu xam ne nag fori xeer yóbbuwuñu fa, faskurullaha moo ñu fa yóbbu indal masharil haram. Bari na ko dem al Musdalifa day agsi rek tàmbalee fori xeer. Fori xeer yóbbuñu fa de, déedéet, zikrullahi moo nu fa yóbbu, tudd Yàlla, bàkk ko. Te ko fa dem gis na mel, nga xam ne fii waras na fi tudd Yàlla bàkk ko, ndax ni gétt bay mel noonu la Musdalifa mel. Gétt bay yi boo xoolee ci suuf mu ngoog, boo téenee mu ngoog, neexut a toog. Waaw, te ñépp nga woddu, bu dee góor ña ña nga sàngu, bu dee jigéen ña ña nga sol seeni armal yu weex, ñépp weex, nekk foo xam ne amuti néeg, déedéet, hôtel waxi noppi, daan fay fay gi rek jàkkaarloogu weer wi. Jóge nga Arafa, yaa ngi Musdalifa, demagoo Muna, demagoo Kaaba ga. Sunu borom ne tudd leen ma, waskuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-daalin. Ndeysaan, allahu akbar. Sama borom mu ne tudd leen ma, ndax man mi leen teg ci yoon wi, boole leen ci mbooloo mi, jar naa tudd. Yaa Allah, jar ngaa tudd kay, ndax am nañu bokkul ci mbooloo mi, muy benn, am nañu bokkul ci aj gi. Nga bokk ci mbooloom jullit yi, bokk ci mboolam ujaaj yi, te jullit yépp aji wuñu. Am na ñoo xam ne mënuñu ko, am na ñoo xam ne mën nañu ko te defuñu ko. Penc mi am na ñoo xam ne mën nañoo aji, waxuma la mën nañoo aji, waaye mën nañoo yóbbu téeméeri nit. Waaw, waaye léeg-léeg soo xam ne ki mën naa yóbbu nit mais moom du dem. Sunu borom boole la ci muslimoona yi, boole la ci ujaaj yi, nga dem am sa wér-gu-yaram, dara jotu la. Ndeysaan, nga ñëw al Musdalifa, sunu borom ne tudd leen ma, tudd ma jot na. Allahu akbar. Yàlla nee na tudd ma jot na, wax na dëgg de. Waskuruhu kama hadakum. Waaw, in kuntum min qablihi la min ad-daalin. Su dul ko nag man ngeen bokk ci ña sànku, man mi leen jële ci ña sànku, dugal leen ci ñi jub, dugal leen ci ujaaj yi, may leen wér-gu-yaram, ngeen yennu Arafa, tudd ma fa, bàkk ma fa, tabarkàlla, jaamu ma fa ba ma jéggal leen seeni bàkkaar. Waaye bu ngeen ñëwee ba al masharul haram, bu ngeen ñëwee Musdalif, tudd leen ma. Allahu akbar, tudd leen ma. Bu ngeen demee ba Musdalifa, bu leen àgg rek tàmbalee fari xeer, tudd leen ko. Allahu akbar, baax na. Labbayka ja tuuti ngeen di dox rek mu tàmbali, waaye comme tàmbalee gut, tudd leen ko. Allahu akbar. Waaw, léegi tey tubaarkàlla labbayka jeex. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yaa fi nekk de. Mu ne su ngeen fa toogee nag ba dem jot, bu ngeen toogee almusdalifa, julli ngeen gee timis ñetti rakka, noppi ngeen julli gee wàññi ko ñaar rakka te boole timis jaag gee, daa di safaa witar, daa di safaa witar, bàkk Yàlla, di bàkk Yàlla, di bàkk Yàlla ba sa dënn tàng, sa rongoñ toq sa dënn. Ndeysaan, allahu akbar, sa rongoñ toq sa dënn.
Ba nga dégg kënu ga ne tuy, ñu xam ne dem jot na. Thumma afidu min haythu afada annaas, bu leen ëppale seen bopp nit ñi. Thumma afidu min haythu afada annaas, bu leen ëppale seen bopp nit ñi. Def leen na nit ña, jaar leen fañ jaar. Ah waaw, def leen ni nit ña, jaar leen fañ jaar. Allahu akbar. Waaw, wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. Te ngeen jéggulu yàlla, te ngeen ñaan ko sutura, mu jéggal leen foofa. Te ku ngeen jéggalul mu jéggal ko. Waaw, boo nekkee almusdalifa jéggalu yàlla, astaghfirullah, na dal, na dal, yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Waaw, te jéggal Alioune Sall. Waaw, te jéggal Alioune Sall. Waaw, te jéggal Nogay borom bàkkaar yu bari yi nga xam ne du abal kenn ndabam. Waaw, te jéggal imaam Ablaye Ndaw bëgg ganaar. Da ngay lim rek, na ma ko doon defee sama répertoire bi rek. Su ma jëlee A, jéggalul ñépp, jàll ca B, jéggalul ñépp, ba àgg ci XY, waaw, wala double XY, jéggalu ñépp. Yàlla na yàlla jéggal ñépp. Ba mu yàgg rek ma jax ma boole ko, yàlla jéggalal sëriñ yépp, waaw, jéggalal ustaas yépp, jéggalal ilimaan yépp, waaw, jéggalal directeur yépp, jéggalal journaliste yépp. Noonu laa koy jabbatoo rek, tabarkalla. Yàlla na yàlla jéggal ñépp. Waaw, sunu borom ma ko wax mu ne wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. Léegi mu ñëw ci beneen tomb, professeur, fa iza qadaytum manasikakum, su ngeen defee manasik yépp. Luy def manasik yépp mooy bi nga agsee Makka, nuyu nga Kaaba gi, julli nga maqam Ibrahim, dox nga Safa ak Marwa, waaw, dem nga Muna, xëy nga dem Arafa, yennu nga fa, timis jot na nga jóge fa ñëw al Musdalifa, jóge fa dem Jamra sànni, jóge fa dem Kaaba ga tawaafi. Bu fekkee dangaa tamatu mbaa nga xiraan, nga doxwaat Safa ak Marwa. Waaw, wala boog yow mi def tamatu, ngeen baal ma, nga doxwaat Safa ak Marwa. Sunu baal su ngeen noppee ci loolu, faskurullaha ka dhikrikum abaakum, taggaleen ma ni ngeen di tagge seen baay yi. Waaw, taggaleen ma ni ngeen di tagge seen baay yi. Ni ngeen bëggee ku tagg sa baay, noonu laa bëggee ku ma tagg. Taggaleen ma. Bu ngeen delsee Muna, ñetti fan ngeen am, taggaleen ma ka zikrikum abaakum aw ashaddu dhikr. Man sax maa gën a yey ci ngeen tagg ma. Ni ngeen may tagge maa gën a yey. Dëgg la, bàyyee leen fi indi, mais maa fi indi bàyyi te jaarale leen ci bàyyi. Ngeen baal ma nun ni ma koy waxe nii, waaye nun la ko yàlla waxe. Te su ma ko waxee wut nii du leer. Soxna tàkkoog Adja Zeynabu. Waaw, yàlla nee na ni ngeen bëgg ñu tàggaleen ci bàyyi, man nun la bëgg ngeen tagg ma. Te nag bàyyee leen fi indi, dëgg la, mais maa fi indi bàyyi, waaye taggaleen ma aw ashaddu dhikra. Cey, allahu akbar. Aj Makka muy nag fa mina naasi man yaqul rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaq. Mu ne yàlla mu ne am nañu aji Makka, adduna dong lañ fay ñaan. Ah, mu ne maa la ko wax, am nañu aji Makka, adduna dong lañ fay ñaan. Te su yàlla listé woon gaa yooyu, kenn ku ne tee sa sikkim. Bu yàlla listé woon ñay dem Makka te adduna dong la ñuy ñaan, jënd ca or ba, waaw, tabarkàlla, jënd ca yëf ya rek, VIP nangam nangam, lu ne nga dugg ca. Yàlla nee na am na ñu mel noonu. Mu ne waaye am na ñoo xam ne ñoom dañaan rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana. Nee na ñooñu nag ñooy yëf yi. Mbokk yi, aj Makka aay yu am solo yi la ci borom bi wax tabaaraka wa taala. Kon yéen a ngi fi jóg incha allah ci fan yu néew jëm ila Makkatal Mukarrama. Waaye nag ñi fiy jógee Sénégal ña ngay njëkk a wàcc ca almadinatul munawwara, dëkk ba nga xam ne fa la sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci biir jàkka ga. Waaw, mook Abubakar Siddiq ak Omar ibnul Xattaab, ñoom ñett ñooñu ñoo tëdd ca biir jàkka ja. Nun ñiy jóge fii ci Sénégal wala bokk ñiy jóge Sénégal, ñoom foofu la ñuy njëkk a wàcc. Waaw, foofu la ñuy njëkk a wàcc ca Almadina. Ah, ku wàcc Almadina am nga lu rëy. Waaw, am nga lu rëy. Am nga lu rëy mooy teg nga sa tànk ci daarul habibi, teg nga sa tànk ca daarul habibi. Waaw, fi nga teg sa tànk foofu la tëdd. Wante léeg-léeg ñu nekk ci avion ba mu yàgg ñu ne takk leen seen ceinture, ñu ngi wàcc aéroport Madina. Ca lay mujj a xame fa ndax ci avion laa nekk mbaa ci sareet. Waaw, daa di xëm, daa di xëm ndax fii ngay bëgg a wàcc. Fii ngay bëgg a wàcc, ki fa tëdd ku dul moom du moom. Ngeen baal ma. Yàlla na nu yëg nun ñëpp yëg-yëgu ka tëdd foofa ak lim nu bëggal ak li ko ñu mucc lim ko jaral. Waaw, ñu mucc ñun ñëpp lim ko jaral ba mujj tëdd ca jàkkaam jooja. Nga am sansu teg fa sa tànk, teg fa sa tànk, boo ko fa tegoon ñibbi rek doy na sëkk. Mag ñi woon ci réew mi ku ci nekk, ñenn ña teg nañ fa seen tànk, ñenn ña ne cey buñ ko fa tegoon. Kon yéen ngi bëgg a dem ci dëkk ba nga xam ne foofu la tëdd. Adduna si yëpp nag foofa dong la tëdd. Yal na yàlla yóbbu fa ñépp te ñëg loolu. Àdduna daa am ñetti jàkka yoo xam ne jàkka joo ci jullee, julle ga dañ koy ful fulaat ko ba mu bari lool. Ca la almasjidul xaram ji ngeen jëm bokk. Waaw, waaye ca la masjidu haza jàkkaam ji nekk Madina bokk. Ca la masjidul aqsa jële nekk ca Palestine bokk. Ku fa yàlla yóbbu nga ziyaare ji ko ci biir jàkkaam ja te di fa jullee ba baa ngay ñibbisi. Waxtu yépp nga di ko fa jullee ba baa ngay ñibbisi, te yëg ne am nga lu rëy, ndax julli goo fa julli rek am nga lu baree baree bare ci ay tuyaaba. Daf ne fa salaatu fi masjidi haza xayrun min alfi salaatin fi ma siwaaw illa al masjid al haram. Nee na boo jullee ci jàkkaam ji am nga lu ëpp junniy julli.
Xayrun min alfi salaatin fi ma siwaaw. Boo fa jullee fajar nii, am nga lu gën junni fajar. Tisbaar lu gën junni tisbaar. Tàkkusaan noonu, timis noonu, gexe noonu, nga xëyaat, nga xëyaat. Bul wax nag ne comme awma fi 40 julli du ma fi jóge. Loo fa am baax na, ndax fa nga jëm dafa gën a bari. Bu dee almasjidil haram 100,000 ngay am, 100,000 ngay am. Jàkka yonent bi 1000 ngay am, fële 100,000 ngay am. 100,000 julli nag beneen affaire la. Bu ngeen àggee Madina, kuy dugg ca jàkka ja sal tànkum ndeyjoor ngay dugal. Waaw, kuy génn sa tànkub càmmoñ ngay génne. Waaw, kuy dugg ca jàkkaam ja alayhi salaatu wasalaam, sa tànkum ndeyjoor ngay dugal. Daal ni bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw, bi nga tegee sa tànk ci jàkk ji daal di wax baat yii, connecté ga. Waaw, mooy mot de passe bi, bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Yonent bi yëg ne am na gan gu dugg ci jàkkaam ji, mi ngi jóge Sénégal, diw la tudd. Allahu akbar. Ndax fi ne soo demee ca jàkk ja, boo tegee sa tànk rek, caméra yi ne ci jàkk ji yëg nañ ne am na ku dugg. Caméra yi fépp ña nga fa. Waaw, boo demee ci studio bañ koy defee da nga yéemu, nga xam ne fu ay teg tànkam ci jàkk ji, booy dugg si ci cour bi rek, caméra yi yëg nañ ne am na ku ñëw. Noonu ko caméra yi yëgee nag, tabarkalla, sallallahu alayhi wa sallam nun la koy yëgee. Maa la ko wax, tubaab baa ngi koy def. Tey fi nekk nii, boo bindee Al Asan Ndiir message ci WhatsApp, bu lay tontu di bind, sa WhatsApp bi ne mi ngi tontu di bind. Buy tontu di wax, sa WhatsApp bi ne mi ngi tontu di wax, te ma nga ca Casamance, yaa ngi Dakar. Moo tax boo dugg ci jàkka ja moo ne bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, connecté nga, yëg nañ ne dugg si nga. Boo ca mënee teg nga ne auzu billahi al azim wa wajhihi al karim wa sultaanihi al qadim min alshaytaani rajim, allahumma iftax lii abwaaba rahmatika, allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. Waaw, noonu la rek tabarkàlla. Te lii nga yëg ne jàkk joo mën di dugg lii ngay duggee, waaye tàmbali koo jànge foofa, tàmbali koo miin. Waaw, ginnaaw agsi nga te mën a def ñaar rakka, defal ñaar rakka taxiyatan lil masjid. Waaw, su fekkoon àgg nga ca arawda sarifa dara du ko gën, waaye ñëpp mënuñu fa àgg. Te mooy fa tapis yu vert ya, ñëpp nag mënuñu fa àgg. Ginnaaw mënoo fa àgg nag, foo ne ci jàkka ji rek yëgal ne yaa ngi ci biir. Waaw, foo nekk ci jàkka ji rek yëgal ne yaa ngi ci biir. Loo am ci teggi nag doyut, loo am ci suufeel sa kàddu doyut. Waaw, loo am ci suufeel sa kàddu doyut. Bu nu dundee ba suba incha allah danañu indi boo àggee ba dugg ci jàkka ji def ñaari ñaari rakka yooyu lan ngay wax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Bu leen neexee ci kanam surtout ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2, 88 628 98 98 ngeen bës 2. Nu ànd jataay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jataay bi 8 heures lay tàmbali di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Ak seen faraj ko te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, toi firiñ fàncalal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, la ci biir réew mi yàlla na jar. Ku xëy seeti leen ndax nawet baa ngi ñëw. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.